Jërë ngeen jëf. Ndakaaru ak kees gi ñu soloon ci kees dañuy wéy di des ca kees ga ba léegi. Ubbi L'Observateur. Couvre-feu gi ñu tegoon ci Ndakaaru ak ca kees, gannaaw ba mu jeexee, état bi dàbbal yaat na ko, dañu koy wéyal ba samedi 20 fan ci weeru février atum 2021. Président de la République Macky Sall moo proclamé état catastrophe sanitaire. Ministre intérieur jërub arrêté ngir ñu wéyal couvre-feu bi ba ca kanam. Walf Quotidien nañu boole kookit ya ñu doon aaye yëpp ci réew mi, nee nañu tey ji la ñu ko gën a aaye, muy ngénte yi, di céet yi, réception yi, xew-xewi diine yi, ci gàttal lépp loo xam ne day jur ay ndaje ki daje, Macky Sall kuraan na ko. Source A moom gisee ko neneen, mu di feetkat yi, maanaam ñi bëgg feetu ci seen xol, ay mbumbaay ki rumbaay, fatwa ñu leen tegaloon ba léegi teggiwuñu ko. Journal bi nañu suñum réew di Sénégal léegi tey mu yegg ci 600 bakkan yu rot ci réew mi ndax coronavirus bi. Démb rek 10 faatu nañu fi, 100 cas coronavirus ak 33 yu yeesit feeñ nañu fi. Libération nañu guddi ñu toll li woppi coronavirus ji tëral ci réew mi, boo doon xayma seenub lim ñu ngi toll ci 3000 doomi aadama ak 664. La Tribune nañu Macky Sall waxal, ndax wax jot na, heure bi romb na garaaw, ci musiba ci la ñu jëm. Nekka coronavirus yi ñoo ngi gën di takkarnaasi ci réew mi, ñi muy faat ci réew mi lim ba ëpp na, ab xiifit mi ngi bëgg a yóbbu askan wi sil xafaar, nit ñi sonn nañu, nit ñi jaxasoo nañu. Anki dina koy xamal ñu ne ci réew yi nga xam ne mbas mi fa la ëppee lu mu faat ci déndu Afrique bi, suñum réew di Sénégal ma nga cee dellu gannaaw ndànk-ndànk. Terewul nag jaloore ji ñu defoon ci xeex Covid 19 bi ba tax mu jëloon deuxième place ci àdduna bi, loolee mi ngi koy ñàkk, ndax muy Sénégal di Gànnaar, Mali, Afrique du Sud ak Nigeria, deuxième vague gi ñu dund ci coronavirus bi ñoo nga cee daj lu dara jarul. Vox Populi nañu dëgg la, coronavirus bi ma ngi faat, waaye am na it ñeneen ñuy faatu ci réew mi ci anam yu gaaw te yéeme, ni ci benn semaine rek ne mekku nañu fi juróom benni doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci anam yu doy waar, mu di ci Ndakaaru, di ca Touba ak ca Nioro, fu ca nekk dégg nañu fa ku faatu mbaa ñu faatu ci anam yu yéeme. La si ne kay nañu kuréel gi di Association des maires du Sénégal, li mu ñàkk ci ay membaram ci 5 weer yi ñu génn kenn xamul nu mu toll. Ne Magaye Gaye, maire bu Maka Yob, dem na, Soni Guignane, maire bu Thialé Ndial gi dem na, Amadou Bekay Diop, maire bu Ross Béthio, dem na, Abdou Ndaw, maire bu Mbadiane, dem na, Idrissa Diallo, maire bu Dalifort, dem na, maire bu Mbella Kadiaw dem na, Pape Diop, maire bu Kokki, dem na, Malang Thiam, maire bu Jululu, dem na. Ñu dem ci journal Li Quotidien, fekki fa maire bu Ndar di Mansour Faye. Ubbil yéenekaay bi. Journal bi nee nañu la ñu ko santoon moom Mansour Faye, mu di ceeb ak diwlin, maanaam dundi gi mu fi doon séddale, di aide d'urgence alimentaire gi, mu wax nu mu ko doxale, lu ca nekk mu wax fan la ko dugal. Li Quotidien nee nañu Mansour Faye def na ko ba boole ko ak i justificatif am. Comité suivi fonds force Covid 19 gi général François Ndiaye jiite ñoo ko xamle, ñoo wax ne Mansour Faye ma ne woon ministre développement communautaire ak équité territoriale rendre na compte ba boole ko ki preuve yuy firndeel ni mu doxalee aide d'urgence alimentaire gi, di ndimbali nguur gi doon baaxe askan wi seeni gët xonqoon ci jamonoy mbas mi. Tàggat yaram ak journal Record mi xëye footballu Angleterre. Chelsea ak Wolverhampton la ñu yéenekaay bi nañu danañu football tey ji 6 heures ci ngoon. Journal bi nañu Edouard Mendy ak i gaayam di waa Chelsea, ginnaaw jëluy takkarnaase yi ñu nekkee fan yi ba tax ñu dàqoon seenub entraîneur Frank Lampard, ci match tey bi ci la ñu mën a jekkalaatee seen toogaay, ci la ñu mën a defarwaat. Stade yéenekaay moom it xëy ànd ak Record yéenekaay di waxtaanee footballu Angleterre. Journal Stade li mu ñu bindal ci xëtamu njëkk moo di Manchester City dóor na kurpañ bu dal bu noppi teg pression Manchester United. Ki dundul benn pression, sunu làmb nee nañu moo di mbër mi di Ama Baldé. Mi ngi dalal xelu ay fansam, boole ko ki di leen wax lu ñu mën a dégg. Sëll bu ndaw di Ama Baldé mi ngi xamal ay fansam ci sunu làmb ne bu ñu tiit, bu ñu ragal, ndombal tànk roi des arènes ga ca tànk Modou Lo dana dem duma ko daan ko tekki ndombal tànk li takkal ko boppam.